Gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak muslu seytaane, dafa julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm ak barke, moom ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya, te Yàlla yaatal rëyal teraanga jeeg jàmm jeeg barke bi ba nangule ko ci moom sëriñ bi arafam yi nga xam ne koo tënke xaama shahidina bi karam, te dara taxut mu def araf yi lu may sant Yàlla boroomam mi ko may ci at moomu ak la ko jiitoog la ko topp teraanga loo xam ne amul fu muy yem. Xaama shahidina bi karam ak xaama shahidina karaman, sëñ bi dana koy wax lu bari. Booba ma nga gànnaar. Xaama shahidina karaman mooy at ma mu jote wirdam wi nga xam ne mooy almaxuudu minallah bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. At moomu lay tudde xaama shahidina karaman. Boo ne xaama shahidina bi karam mu ànd ak baa day tolloog 1322. 1322 nag xëy na du soreek 1904. Bayit yi war naa mat fukki bayit ak ñaar tolloog araf yi nekk ci xaama shahidna bi karam. Daa wax itam ca mujj ne Yàlla ak yonante bi ñoo ko digal mu def bayit yii, te it yonante bi da ko digal ne ko mokkalal bayit yi, digal naa la nga mokkal bayit yi, digal naa it képp ku bëgg texe àdduna ak alaaxira mu mokkal bayit yi. Da nga di gis nag bayit yi ñu bañ a ànd ak saraa bi, da nga di gis itam ñu bind ko fenn mu ànd ak saraa bi. Saraa bi saraa bu yaatu la, bu leera la, ni sëñ bi baaxoo defee leeral al iman, al islaam, al ihsaan ak at tawxiid, al fiqh, at tasawuf. Nga xam ne al iman gëm, xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, al islaam wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, al fiqh moo koy jàngale, al ihsaan def ngir Yàlla kese bañ caa rax dara sellal ko, moom it at tasawuf moo koy jàngale. Sëñ bi li ëpp ci tomb jum daan tomb fi suuf ak ndénkaan yim daan dénkaane daawul génn daanaka ñetti tomb yooyu: al iman, al islaam, al ihsaan, di ca xeetale ay xeetale yu bare bari di wax nañu demee. Fii it noonu la fi leerale, leeral boo xam ne jëmmi baat yi ni mu selle ak ni mu yéemoo àgg na fu ne ci sell akuk màgg akuk rafet. Kuy mokkal nag mel na ne su mokkalee bayit yi rek mu doy, saraa bi moom day leeral rek bayit yi.